Mbokk yi, tey nag ñu ngi fii ci Ngor, li nga xam ne ñëw ci li nga xam ne mooy anniversaire u Seydina Limamou Laye. Maanaam anniversaire bu ñu koy waxee, appel bee tax ñuy wax, ndax tey ku xool li xew fii tey xam ne tey jii communauté lébu yëpp a ngi fi, waaye képp kuy ahlullahi ak képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah, tey daje nga fi ak julli gu am solo goo xam ne Seydina Issa di doomu Abdoulaye Thiaw Laye ñëw fii présider julli gi, présider cérémonie bi, mu am def fi lu am solo, ndax tey ku déglu baatu laa ilaha illallah nga fiy dégg ak sargal ki nga xam mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam. Mu demel ni tey ci journée bi li mu ëmb bëri na, li mu wane bëri na, te luy neen du sori. Moo tax ba tax na tey jii fii ndeysaan macha Allah foo sànni woon tey mbatt day daal toj, comme ni ko gars yi di waxee. Lu tax ñu choisir tey Ngor fii nga xam ne grotte fii la Seydina alayhi salaatu wa salaam defoon li nga xam ni méngoo na ko trop ak la nga xam ne mooy salaa salaam la mu defoon ca xunt wa, muy ñu dàq ko mu daw dugg ba ci xunt bi te kenn gisatu ko, muy affaire bu doy waar, affaire bu yéeme.
Waaw, xunt mi nag man li ma si dégg si sama maam ki nga xam ne saaba Seydina Limaamu la woon, moo di ne Baay Laay am na fi junniy at di seet fu mu war a feeñ, fu mu war a juddoo, di tànn yaay. Bon, loolu nag histoire la bu gudd bu yàgg. Ñun ginnaaw duñ si sori torop, mais xam nañ ne maam Baay Laay am na si xunt mi junniy at di tànn yaay ju baax, parce que léegi xam nga jigéen ju baax dafa jafe. Waaw, nit mën nga ko gis ni à la forme sañse rafet, yaa ngi dégg, mais si fond bi day jigéen ñi léegi daanaka taarukaani xeeñ la, boo tojee rek musiba am. Mais kii nga xam ne mooy yaayam di maam Coumba Ndoye, ku sell la, ku baax la, moo tax ñuy roy si moom di sellal. Waaw, parce que on sait jamais, nit moom buy dund na fexee baax, na fexee boot, na fexee ku mu gis mu jur ko, def ko comme doomam ji mu jur, mooy tax mu am lu baax, sell. Parce que xale bu juddoo am juróom-ñaari fan ñu xarfal ko, mu am juróom-ñaari fan ñu maye ko ab sëy, sell la commencé na. Yaa ngi dégg, ñun nag di leen si tàggat. Ab xale bu am juróomi at day njàpp jàpp mu sell, julli, amul kenn, du waa kër Maam Baye Laay, du waa kër Cheikh na Cheikh Saad, du waa kër keneen, du waa kër Xaadimu Rasuul, ñëpp si loolu lañ tàggat seeni doom. Ba tax na nit ñi dañoo war a xool àddina ni mu demee. Yaa ngi dégg, ku judd ñu jàngale lu baax pour nga mën a boot. Bu fekkente ne ñëpp def nañ noonu, kon agresseur du am, lu bon du am, fekk nit si biir këram rendi ko du am. Ba tax na ñun ñëpp loolu dañu war a booloo roy si kii nga xam ne waxul xeet, parce que bu ñu doon wax xeet, Seydina Mohamed xeetam du lakk, sallallahu alayhi wa sallam. Kii ñëw di mottali mission di Maam Baye Laay, daf ne man la démb, man la tey. Yaa ngi dégg, kon nag ñun li ñu man mooy ñu topp si, topp si rek. Yaa ngi dégg, ngëneel lañ siy jëlee, duñ si jëlee lu bon, parce que fii ku fi ñëw ngëneel nga fi jëlee. Fu waay dem fu ne nag, fii nag moom mooy dàllil ji. Waaw, fii mooy
lépp tàmbali.
Waaw, ñun tey bi dem nañ foo xam ne mosuñu fa dem, dañ daan siyaar xunt mi dem, mais tey dem nañ ba sa chaise ba fa nga xam ne kenn daanaka demu fa, dem fa xool, siyaar fa, ñaan fa pour Sénégal gépp am jàmm. Bon, tàkk-tàkk bañ a am, lii nga xam ne lii raam si ñag bi la jëm, loolu yàlla na fay. Lii xale yi étudiants yi bëgg yàlla nañ ko am. Yaa ngi dégg, lii Sénégal bëgg yàlla nañ ko am. Lii ñuy jublu muy ay élection yàlla na sedd, yàlla na mel ni ndoxum galaas, ñu fekk ka tal ko muurloo ku war a falu falu, ku faluwul xam ne dangaa amul carte nga dem toog. Mais ñëpp ñoo fi bokk yam. Fii nag Seydina Limaamu feeñ muy si xeetu lébu. Lébu mooy lébuwaay ba, ku mas a ñàkk si ñoom ngay ñëw, ñoo lay defar te loo am jël. Dañ lay boot si seen kër, ngay lekk ka naan, loo liggéey yëpp sa ndey ak sa baay.